Aywa, tey nag dañuy wax ci Mamadou li xew ci toile bi ci ayu bés yi nu génn, muy hashtag bi di Free Sénégal. Tey bu xeex bi demee ba tollu fii, mën nañ wax ne joué nañ ci partition bu am solo bu àddina xamee tey fi mu yam. Hashtag boobu bokk na ci ñi tax mu am.
Voilà, loolu de wax nga li gën a am solo, mooy hashtag bi nga xam ne moom lañ gën a utiliser ci Sénégal actuellement. Bokk na fi mu ne nii désormais mën nañ ko jàppee ni li des ci at mi, ndaxte boo déggee hashtag mooy ab moo la boo xamante ni dañ koy créer lu abstrait, mais nag c'est dem na au-delà. Je pense que léegi fi jamono toll ak fi internet toll, hashtag yi bu ko ndaw ñi di créer ba ñëpp mu créer mobilisation bi nga xamante ni tax na ba fi mu ne nii médias internationaux yi ñëpp dañuy gën a fësal turu Sénégal. Li ko waral mooy révolution bi nga xamante ne am na fi ci fan yi ñu génn ak te ndaw ñi am ci taxawaay bu am solo. Te bu ñuy wax ndaw ñi, dañuy xam ni ci monde connecté lañ nekk. Je pense que seex nañ ci waxtaan ak kii di Cheikh Fall mi nga xamante ne xam-xamam màcc na ci, mais surtout mu am ci benn recul bi nga xamante ni da mën a analyser situation bi nga xam ne ndaw ñi def nañ ko ci mbirum digital beeg hashtag bi nga xam ne
Ñu dem seetaani élément bi, dellu soit léegi léegi.
Yi nga xam te ñoom lañ gis tamit ñuy def hashtag, ndaw yi nga xam ne ñoom lañ gis ñu nekk Twitter ak Facebook, dañuy ndaw yoo xam te nii dañoo nekk ci génération bi ñuy wax génération connectée, dañuy nekk ci génération bi ñuy wax génération de l'économie du savoir, dañuy nekk ci génération bi nga xam te ni dañ nekk ci li ñuy wax intelligence collective, c'est-à-dire li nga xam la nga may jox ma xam ko, keneen xam ko, c'est-à-dire ni ñuy sottante xalaat ci xam-xam. Léegi ni ñu nekk ci génération intelligence collective boobu, noonu la ñuy amee ay bëgg-bëgg yu bees. Bëgg-bëgg yu bees yi day def ci bokk plus de démocratie, plus de gouvernance et plus d'interpellation. Dañuy gën a mën a am jox seen bopp doole ngir jot ci seen njiit yi. Ba pare dañuy gën a bëgg démocratie gën a nekk lu dëggu, lu réel. Loolu dafay wuute trop ak ndaw yi démb yi, parce que ndaw yi dañuy teel a nekk ay citoyens yu actif, yu bëgg seen dëkk. Boo loolu boo koy seetlu da jàngat bi, beneen ñaareelu jàngat bi moom mooy que ni ñoom ñëpp am téléphone. Te comme Sénégal fi mu toll nekk na dëkk boo xam ne ndaw yi ñoo ëpp te ñëpp am téléphone, donc ku ci nekk sa téléphone boo ci technologie bi ci ne ak réseau bi ci ne moom ngay utiliser. Ñetteelu jàngat bi mooy que dañu nekk ndaw yoo xam ne ñu ci bëri dañoo mer, yàgg mer, mer denc mer. Booy xool, man dama ko tudde sax révolution TikTok. Ndax lan ma tudde ko révolution TikTok? Ndax TikTok du bis boo ci dugg ba gis ci ku kontaan par rapport ak gouvernement bi wala par rapport ak président bi.
Instant yi dafa nekk di ñu neexal. Dañu ko waxoon bu laa Sonko mu dem tëj ko.
Da ngay gis ñu def ay challenge, ay vidéo, léeg-léeg ñu wone lu mu waxoon il y a 5 ans, indiwaat ko tey. Léeg-léeg ñu ñëw ci naka la ñuy Pour bi VAR ba nga xam te ni daanaka ñi nga xam te ni lu ci mel noonu concerné wu leen, dañ dem ba ñoom ñëpp loolu intéressé leen, léegi ñu nekk di wax ci politique.
VAR ko.
Looloo waral bi lii amee, ndaw yooyu ma la limal nii ne mooy ñi nekk de 15 à 20 ans, daanaka ñoom nga gis ñoo nekk ci biti, parce que ñooñu ñoo am accès ci information. Dañuy xam li xew France, gis bi waa Gilets jaunes yi génnee, gis bi Algérie génnee, gis bi Japon, gis bi yeneen dëkk yi génnee. Donc ñoom tamit bu dara waree am seen dëkk, day mel ne ñoom it dañ cee war a boole seen bopp. Moo tax révolution bi amee doole noonu.
Aywa, Mamadou Ndiaye, ñu jaajëfal ko bu baax. Je crois que hashtag Free Sénégal sax, initiateur bi Pape Demba moo naxa nekk kenn ci sunu gan ci ñaareelu pàcc bi, Chérif.
Waaw, mu am solo parce que li ñu waxee ni mooy internet beeg xarala yi moom jéggi na dayo goo xamante ni. Déjà je pense que guerre sax rek pour nga gagner ko, il faut nga am taxawaay ci réseaux sociaux ak internet bi, parce que doole ji mu am. Te gis nañ impact bi aussi yemul rek ba ci Sénégal, sur le plan mondial. Yaa ngi ko doon wax sànq, ay stars sax di ko reprendre.
Voilà, loolu nag daf ci nekk lu am solo. Loolu wane ne xam nga jamono ji li ñuy wax sensu village planétaire la ñu nekk, dafay gën a fës ci jamono ji nga xam ne ci la moom la ñuy dund, ndaxte boo seetloo rek ci mbirum hashtag Free Sénégal, ci 2 fan rek plus de 2 millions de partage la am, ndaxte Sénégal gi ñëpp di laajte lan moo xaw Sénégal, ndaxte médias internationaux yi ñëpp di ci relayer information bi. Fi ñu lu tax ñu gën ko xam mooy hashtag bi ci la bokk. Léegi mobilisation boobu nga xamante ni nag boole na ndaw ñi, li koy wane dañuy nekk ci génération connectée, di nekk ci génération boo xam ne dafa am intelligence collective, maanaam benn mobilisation boo xamante ne ndaw ñëpp a ciy àndandoo. Nekk nañ population boo xamante ne ndaw ñi ñoo ci ëpp, te ndaw ñi ku ci nekk yaa ngi sa smartphone.
Maa ngeen baal ma, mais ce smartphone boobu nag mën na gën a créer actuellement fi jamono ji ñu toll nii, di alerter wala surtout dénoncer ñi nga xamante ne ñooy autorités yi. Mais mu nekkat ci ndaw ñi nga xamante ni ba ñi ci bari dañu doon yàgg nañu am lu leen naqari, ñu ko doon fësal ci internet bi, mais nekkul woon loo xamante ni lu ñu doon xaar la ci jamono ji nga xamante ni dafa nekk loo xam dafa bett sax ñenn ñi ci yu bari ñoo xam ne ci njiit la, njiit ñi la ci mbirum li nga xamante ne mooy internet.
Moo tax ñu tuddee ko ñoom ci seen kàllaama révolution digitale.
Voilà, révolution digitale nag moom mooy lu ñu xaarul woon, boo xam ne yëpp dina dajale mobilisation bi, ñëpp di ci, ñii di dénoncer, ñii di partager, ñii di dem ci sur le terrain, mais surtout appel yi nga xam ne amoon nañ, woote yi nga xam ne amoon nañ ko, marché yi am, ku ci nekk da nga doon nekkal sa bopp témoin, ndaxte boo génnee da ngay photo, da ngay partager li nga xam ne mooy manifestation yi, surtout di ko partager, mais toujours nag mu nekk ci benn logique bi nga xamante ni ko doon ëmb ci mbirum hashtag ba. Boobu tax fi mu ne nii boo nee Sénégal rek ci mbirum internet yomb na vérifier. #FreeSénégal da nga koy gis mu gën a fës, ndaxte bokk na ci fan yii ñuy mujj yu génn mooy hashtag bi nga xam moom la ñu gën a partagé. Te nag hashtag nag xam nañ ni dafa bokk fi mu ne nii ci jamono ji, ndaxte dañoo nekk ci mobile jamono joo xamante ndaw ñi dañu xam ce qui se passe ailleurs, ndaxte mbirum gilet jaune yi en France ak Japon la fa xewoon, la xewoon Algérie, gis nañ ak ci ay printemps arabe yi nga xamante ne benn élément déclencheur lay doon, mais dafay mobiliser nit ñi ci mbirum Facebook, réseaux sociaux, mais surtout tamit ay challenge. Ndaxte man personnellement dama ko tuddee révolution digitale, oui, mais révolution TikTok, ndaxte xam nga bu njëkk ba sax ay jamono yi ci ginnaaw da nga daan gis sax ay casse wala jeunesse bi di génn ci yenn affaires yi, mais ba tey du ñu jox bonne information ndaw ñi. Te ñi nga xam ne ñooy jiitu d'habitude ci ñun suñu baaxoo suñu ñun ay ndaw, ndaw Afrique, mag dafay xale dafay topp ji mag. Mais jamono ji ñu toll nii, mag ñi dañuy nekk ci kaw, am seen xam-xam, am seen ñi nga xam ñoo ñu jiite, mais dañu war a wàcc tuuti ngir mën a déglu ndaw ñi, te loolu da nga koy gis.
Très bien Mamadou, da ngay des ak ñun ci deuxième partie bi parce que Pape Demba la ñuy dalal, initiateur de Free Sénégal, ñu gën ko yaatal. Il nous reste 2 minutes, ñu defal leen fii revue des titres bu gaaw ak Chérif Dia.